Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ba ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèles. Tey mu yemoo ko épisode 25 bi. Ñu door ko ak Capo. Capo, gis nañu ni rôle bu extraordinaire lay joué moom, donte nag comédien la, parce que série bi ku ci ree daanaka moom moo la reeloo. Waaye nag au delà caractère comique bi nga xam ni moom lay utiliser, lépp lu mu wax boo ko seetee ba seetantal ko di nga ca gis njariñ, ndax li muy wax dëgg lay doon te it nag lu am solo lay doon. Tey jii waxam jooju nga xam ni moom lay wax, donte nag comme ni ma koy waxee rek caractère comique lay utiliser, waaye tax na ba ki nga xam ni moo di Rijal daal di reconnaître ay erreur am. Ci noonu nag mu daal di leen di jéggalu leen, ndax xam na ni comportement bi mu amoon la fois passée nekkul comportement bi nga xam ni moom moo gën. Te loolu noonu tey waxu ki nga xam ni moo di Capo, donte nag da doon kaf, waxam jooju noonu moom moo tax ba tey Rijal daal di ñëwaat nekkaat normal. Ñu jàll si Ñilaan ak Mbayang. Ñoom nag dinañ lépp loo xam ni xam nañu ko wala mën nañu ko, ñoo ngi koy def ngir génn ci pétrin bi nga xam ni dugg nañu ca. Loolu nag tax na ñu bugg cee boole ki nga xam ni moo di Evelyne, ngir rek ki nga xam ni moo di Antoine daal di bàyyi Evelyne, ndax ñoom Antoine tant que mi ngi nekk ak Evelyne loolu du leen arrangé. Loolu nag tax na ñu fexe ba bëgg nag Evelyne mel ni ñoom, maanaam rek topp xale yu góor yi di def naka sudul noonu, maanaam mu nekk koo xam ni ku infidèle lay doon, dugg ci seen làng ñoom ngir rek ki nga xam ni moo di Antoine mën koo bàyyi. Mu mel ni nag ñoom ñaar li ñu bon moo tax tey jii li nga xam ni mooy mbon wala def lu bon ñoom réyalatuñ ko tey na tegatuñ ko fenn, ba tax jàpp ñu ni rek lu garaaw la, ba tax ñu bugg cee dugal ki nga xam ni moo di Evelyne, nga xam ni moom religieuse la, te it nag nekk na koo xam ni mosul wane lu ñàkk fayda ci série bi. Ñu jàll ci Jibril. Jibril nag moom mel na ni jamono ji xalaatul kenn ku dul May, gisul kenn ku dul May, te yéen nag déggul kenn ku dul May, ba tax na nag moo ngi koy seetaan ci télé bi, waaye loolee doyatul, mu koy janeer ci biir kër gi. Mu mel ni jamono ji lenn rek la yàkkamti, te mooy am May comme ni mu amee Ñilaan. Jibril nag moom lenn mooy liggéeyam ci série bi, te mooy xale bu jigéen bu ci rafet rek mu fexe ba xacc la daal di lay tëral ci lalam, muy nag loo xam ni amula benn njariñ, te it nag du ko jëme fenn lu dul yàqal ko wala indil ko ay jafe-jafe. Ñu jàll ci Julie. Julie nag li ko dal lu métti la, ndax ki nga xam ni moom la doon bëgganteel moom moo dem takk jabar. Loolu nag du ci fëtu kooku, fëtam la, ndax moom moo bëgg nit ki te waxu ko ko. Kooku nag mënul deviner wala mu xam ni Julie da koo bëgg, ndax xaritu frère am la, kon day jàpp ni Julie bëtu frère la koy jàppee. Ba tax nag comme ni ko Youssou Ndour di waxee rek, nit boo bëggee da nga ko ko war a wax balaa mu lay rëcc, ndax bu ko waxu rek sa morom wax ko ko, te su boobaa di nga nekk rek di souffrir. Tey jii nag loolu moo dal Julie, ba tax mu ciy waxtaan ak Jaara, waaye Jaara bu moyuwul li dal Julie moo koy dal si moom tamit, ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn cas. Ñu jàll ci Antoine. Antoine nag dafa mer ba futtu, ndax gis na ni Evelyne commencé waat na rek di nekkaat ak ñoom Mbayang, te moom xam na ni Evelyne bu nekkaatee ak ñoom Mbayang seen problème commencé, ndax temps yi nga xam ni da leen a bàyyi woon ci jàmm la ñu nekkoon di dundu normal. Mu mel ni kon Antoine, Mbayang ak Ñilaan mënu leen a supporter. Li ko waral nag mooy seen comportement neexu ko. Loolu nag ku mu doonoon itam noonu rek nga mën a def, ndax yaakaar naa kenn du gis ñu bon di bëgg ki nga xam ni moom nga bëgg a sëyal di ànd ak ñoom. Ñu jeexal ak commissaire Alou. Moom nag freiné na xaritu Tima yi nga xam ni dañoo demoon attaqué ji May. Mu mel ni nag loolu lu ko métti la, ndax moom donte sequl ak dara May, te it nag donte nag li nga xam ni moom la Tima foogoon ba daal di tas sëyam amul, waaye nag ku xaroon xolam boobu di nga ca fekk May, ndax moom koo gis ak comportement am xam ni am na sentiment pour moom. Mu mel ni nag xaritam yi tey rusloo na leen, tey nag teg na leen seen place ngir rek ñu xam seen bopp. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam, waaye laata boobu nag woyal leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.